Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di bég bu baax ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di ci ànd ak ñun saa su nekk, di ñaan ñu daje cee ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala. Suñu jotaayu démb biñ koy yëkkati, ñi ngi doon waxtaane lenn ci li jëm ci atte yi nga xam ne moo jëm ci wàllu sëy. Atte yi jëm ci wàllu sëy, ñu ngi doon waxtaane li nga xam ne moo jiitu sëy bi, waaye nekkoon ci labatak atte yi nga xam ne lislaam andi na ko ci, yi nga xamante ne dees di sàmmonteeg moom, ndax mbir la moo xam ne moo jiitu sëy bi. Wolof yi dañ ko daan wooye ngoro, yu baree bari daan ci xew, waaye ñu ci daan jàngate yu bari, ndax amale ko ni nga ko war a amale, mu doxe ni mu war a doxe, daan na tax bu ñooña demee ba ci biir sëy ba mu nekk diggante boo xam ne diggante bu ñoŋ lay doon, diggante bu sàmm lay doon. Moo tax ñoom dañ daan wax ne lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ca ngoro ga, maanaam am na yoo xamante ne léeg-léeg mu feeñ ci ak ngoro, waaye booba ngoro la woon, léegi nag neneen lañ ko tudde, nga xam ne bari na yu baree baree bari dañ ko ci dul xool, daal di jàpp ne amul solo. Léeg-léeg sax ay détails lañ koy wooyee te fekk mooy problème bi nar a am ci sëy ba. Bari na ku naan sama sëy daa am ay jafe-jafe, jafe-jafeem yooyu muy wax ci biir sëy bi doon na ko gis ca bañ koy ngoro, doon na ko gis ca bañ koy bëgg, waaye nag da koo jàppe woon ay détails di bàyyi muy jàll nag. Te nag yu ndaw ndawaan yooyu bu dajee mooy doon problème, maanaam détails yu bari mooy daal di nekk nag ngan di maami problème. Looloo taxoon ñi ko daan moytandiku bu baax a baax, ba noppi itam daan tànn di jiital ci tànn gi ni lislaam waxe ñu tànne ko noonu. Waxoon naa ci lenn ci tànnin wi, ñëwoon ba ci ñaar ñi tànnante nag, Léeg-léeg ñuy dox jëm ci bis buñ leen war a boole, maanaam ab sëy war a dox ci seen diggante. Lu am solo la ci dundu nit, ndax ab sëy moom léeg-léeg bu xasee ba baax jaar yoon, ñaar ñi ànd tànnante ànd niñ war a ànde, ñooñi ñooy ñi gën ak dund ci àdduna. Seenu dund neex na lool, noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Waaye su fekkente ne melut ni mu war a mel, am na ay ñol-ñol, ñooñooy ñi gën a naqari ak dund ci àdduna. Bari na koo xam ne ak dund ma ngi mel ne sawara, te nag sëy bu teguwut ci yoon dong moo ko indi. Maanaam sëy bu naqari rek, sëy bu naqari rek nga xam ne la ci nekk ci problème kenn xamul num toll. Te fi mu ne nag ruq boo dem la fa naqari ci ay sëy, léeg-léeg booy xool mooy ëpp ya fa neex. Naqar-naqar yu bari yooyu sax tax na ñu dem ba ñu bari jàpp ne ab sëy daa war a naqari. Ñu bari dañoo jàpp ne ab sëy moom daa war a naqari. Loolu sax lañ lay wax ci penc mi, na nga muñ, sëy neexut. Ma ne ah, moom de waroon naa neex, waroon naa neex, waroon naa baax. Ndax ñaar ñu tànnante ba ànd, kenn ku nekk am lu mu war a yëg ci moroomam ci cofeel, war koo yëg ci mbëggeel, war koo yëg ci joxante loxo, war koo yëg ci doon ñuy jàppalante, maanaam ay complice. Lu war a tax jigéen bàyyi kër baayam ak ndeyam, lu war a tax góor mën a tëju cim néeg te daan nekk moom dong ak yu bari. Diggante boobu nag buñ bëggee wane ne neexut def ko muy sawara, dama ne ëpp naa def. Waaye nag li ñu tudde neex kon la ñuy xool mooy lan. Baax la war a def ba noppi, neex la war a def ba noppi, kenn ku nekk di solution ci moroomam, bañ a doon problème ci moroomam. Ñaar ñi sëy kenn ku nekk yaa war a doon solution ci sa moroom. Di sëy ba noppi te boo amee problème feneen nga ko yaakaara rek léegi, te sa boroom kër nekk fi di dund, wërta am. Am soxna ba noppi boo amee ay jafe-jafe jeneen jigéen la ko war a régler li, te sa soxna nekk di dund ci sa wet, loolu day warul woon a am. Ñaar ñi waroon nañoo doon ñaar ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mooy daluwaayu moroomam. Ndax alxuraan wooyee na ko lu ne, wooyee na diggante boobu, tudde na ko nu ne, ndax rek bëgg ñu jege yoo, bëgg ñu jege yoo, bëgg ñu joxante loxo te jàppante. Am na fu mu koy waxee ne kenn ku nekk yaay ab yére nga ci sa moroom, ñu nga sëmbërtal muural ko ay ayibam. Boo demee ba bëgg a xam sikkus jigéen, di ko xamee ci làmmiñu boroom këram, la waroon a am amut. Boo demee ba bëgg a xam sikkus jigéen, waaye sikkam si ko àdduna bépp di waxtaane ci làmmiñu boroom këram la jóge, la waroon a am amut. Waaye sikkus góor ak i njuumteem nga war koo xam fekk ko ca mbedd ma teñ ne soxnaama ko génnee, la waroon a am amut. Ndax kenn ku nekk yaa waroon a doon sutura ci sa moroom, yaa war a doon sutura ci sa moroom. Ndax yàlla bëggut ko xam nit, ndax ñi ëpp ci nit ñi buñ xamee nit lool xeeb ko. Waaw, ñi ëpp ci nit ñi buñ xamee nit lool dañuy xeeb kañ xam. Am na koo xam ne mën naa doon kilifa diine, nit ñi di ko màggal ak a yëkkati. Am koo xam ne yàlla daa dogal mu xam ko, day daal di ree. Boo waxee mu ne ak kii xamu leen ko, maa ko xam. Waaw, li muy tegtale mooy man mi ko xam moom du ma ko màggal ak a yëkkati. Ma ne ko moom it day, ñoom it buñ la xamee woon noonu loolu la ñuy wax. Waaye ki nga xam ne nag mënoo koo umpule, mënu laa umpule, damay wax ne mooy soxna ak borom këram. Ñoom ñaar kenn mënu cee umpule sa morom, wala kenn waru cee umpule sa morom. Waaw, kenn waru cee umpule sa morom. Moo tax buñ xamantee waruñoo xeebante, waruñoo weerante, ndax buñ ko defee musiba am. Moo tax mu am procédure bi, moo tax mu am procédure ngoro bi ak procédure tànn gi ak jaar-jaar yi nga xamante ne nit ki dañ ciy jaar jamono ji nga xamante ne mi ngi wut soxna. Loolu nag ab am penc ni mooñoo da daan dimbali nit ci mu mën a tànn ki mu war a àndal. Da daan dimbali nit ki lool ci mu tànn ki nga xam ne moom la war a àndal. Waaw, da ko ci daan dimbali. Nga xam ne ponk yim teg, critères yim teg, société bi da koy dimbali ngir mu mën a xam nattukaay yim koy natte. Waaye léegi critères yi nga teg da nga koy natt ba gis ko, te li nga gis du moom. Xam nga loolu mooy problème bi, li nga gis du moom. Léeg-léeg gis ku ne ki ma bëgg a àndal mooy soxna soo xam ne day muuru, jigéen ju yiw laay takk, jigéen ju nangam.
Waaye ca wet ga kenn ko moo ñiy muuru de nangam, ndax ca wet ga am na koo xam ne critères yooyu la tegoon, waaye mujj na yàgg danaan bu ma yëgoon sax dugg ci kuy dangal far, ndax tontu yu naqar yaag defante bu metti baak ya nga xam ne moo ci aju. Waxuma ci jëmmi muuraay gi, ndax loolu njàngalem lislaam la, jigéenu jullit lañ ko sant. Waaye ci nattukaay yi laay wax, ci nattukaay yi. Ci misaal, ci ñun ñu ne ci taax yi, léeg-léeg nit ne kuy takk kay bay bon nga dem ba ca dëkk ba nga takki fa, ndax jigéen ñoo ñaa mën a sëy. Waaye am na koo xam ne tey fi mu ne ba mu amee foofa soxna ànd ak moom ñëw ci taax yi, wala mu nekkoon bitim réew takke fii soxna indi foofa ca moom, ca la jàmmam jeex, ca la jàmmam jeex. Moom ca lañ mel ne rek ku taalub gaas teg ko ci ba suñ joon yàlla tey mu ñàkk jàmm ba faw. Mu mel ne nattukaay yooyu nga xamante ne société bi soppi na ko ba nga xamante ne mbaax daa nekkoon ci wet, daa mel ne booy xool baax daa nekkoon ci wet, ñu xam ne lee mooy baax, bon nekk ci wet, ñu xam ne lee mooy bon. Kii tànn te bëgg lu baax day waaxu ba fa yu baax nekk, mu tànn fa lu baax indi. Léegi nag dafa mel ne dafa jaxasoo, dafa jaxasoo. Fa nga doon xool di fa séen ak mbaax, yaakaar ne fa ngay dem fekk ko fa, fa ngay waaxu ba àgg fekk fa loo xamante ne nii mooy safaan ba, nga xam ne tànn yombatut. Ci misaal da ngay gis ne mag ñi booy waxtaan ak ñoom dañ la daan wax ne man de ba may dem ab néeg say nopp, ñoom bu ñu lay wax ci wàllum sëy dañuy tudd sa nopp yi rek naan la say nopp mooy li ma lay wax moo la mag fuuf. Waaw, ba may dem kër say nopp cay waxin wolof. Booba sa baay bi wala sa nijaay ji wala sa maam ji moo xam ka muy sëyal xawma ko woon, waaye saa baayee daje rek ak mag ñi ñu waxtaan muur yóbbul ma. Fi mu ne sëy yooye léeg-léeg nga daan ci gis sëy yoo xamante ne nii ànd bu àndin wu rafet wa ak doxalin wu rafet wa ak déggoo ga ca am kenn mun laa wax nu mu bindoo. Ñu dem ba mujj yàgg ñu gis ne ñaar ñiy sëy dañoo war a xamante, dañoo war a gisante. Léeg-léeg sax ñu ne da ko war a ngoro, ngoro gu yàgg. Complice yi am ci jamono yi ñu bëggante léegi ñun génn lañ koy wax, ñaar ñi nga xam dañuy génn, wala ki nga xamante ne nii moom nga nekkal, wala ki nga xam ne mooy copain bi ak ki copine bi. Waaw, foofu nekkatut nattukaay yoo xam ne mënees na caa xàmmee ay nattukaay, ndax ku ne la nga jàpp ne da nga koo sikkale da nga koy nëbbu sa morom, waaye pare woo pour bàyyi ko nag, da nga koy nëbbu rek. Te nëbbu mbir ak bàyyi ko daa bokkut, nëbbu mbir ak bàyyi ko daa bokkut. Nangu lool, di gaaw a rappeler lool, boo gisee appel manqué, boo gisee message am doo am jàmm te tontu woo ko. Lum la laaj doo ca teg baat, boo ko mënee boo ko mënut da nga koy débrouiller. Doo faussé ci moom benn rendez-vous bu fekkente ne war ngaa dem ca moom. Yu baree baree bari yoo xamante ne ci biirub sëy lañ ko doon xaar, ci biirub sëy lañ ko doon xaar. Moo tax gis nga ni ma la waxe woon labat ci li jiitu, ni ma la ci waxe woon labat gi ci li jiitu, nga xam ne wéetaay baak yooyu yëpp lislaam da ko daan bañ. Ndax am na ñoo xam ne li waroon a neex ci seenub sëy, bànneex bànneex yooyu dund nañ ko ca ngoro ga bam jeex ñu door a sëy. Waaw, bànneex yi waroon a yëg bi ñu sëy, nañ ma baal, waaye bànneex yooyu yëpp dund nañ ko te takkanteeguñ. Buñ takkantee nag lu ñuy dund léegi, gannaaw yow laataa ngeen di sëy ngeen dund bànneex yi, ci ngeen waxante wax yu neex yëpp, ay appel yi 2 heures de temps ci 3 heures de temps, message yu du jeex, ànd génn di reer yi, wéetaay ya yu ne, ba amatut benn surprise ci bànneex bu nit dencal moroomam. Bu ngeen àndee ba noppi di wër nag, kenn ku nekk yaakaar ne am na lu des, dara desatut. Li des nag mooy ngor, li des mooy mbëggeel, li des mooy jàpp ne dañoo war a ànd, te loolu nag mooy lu dul jeex. Moo tax dañuy faral di wax ne ñi xam sëy dëgg dañuy xam ne ab sëy du ci àdduna dong, waaye ñaar ñi ànd, li tax tànnin wi am solo mooy da ngay yëg ni kii moom da ngeen a war a ànd li des ci sa dund gi lépp, te sax nag man ngeen a dajewaat àjjana ba noppi nga war koo tànnaat. Am na ci borom kër yi ñoo xam ne yowmal xiyaam buñ naree dajeeg seen soxna, tànnaat soxna si bokk nekk ak moom aljanna, dem sawaraa leen ko gënal, ndax coono biñ jànkoonteel. Waaye am na ci soxna yi ñoo xam ne itam suur nañ seeni borom kër ba bëgguñoo dajewaat ak moom ëllëg yowmal xiyaam buñ leen naree boolewaat mu metti ci moom. Ma ne loolu nag bu boobaa mbir yi demul nam war a demee. Ala kulli xaal mbokk yi, sëy lu am solo la. Baax baaxi sëy yi mooy feeñ ci baax baaxi penc mi, mooy feeñ ci baax baaxu doom yi, Mooy feeñ ci baax baaxu liggéeyukaay yi, mooy feeñ ci lépp lu mën di doon. Kon nag loola tànn ko dafa am solo, ndax fondement la ci dunduk nit te mënta ñàkk. Koo xam ne tànnoon na ba noppi di ñu déglu it, ci biiruk tànn akuk ànd, damay wax ne fa la jubbanti di am, fa la jubbanti di am. Gis nga ñaar ñu ànd ku ne, li tax jigéen buñ koy muur di ko jox borom këram, dégg nga baat bi dañ koy muur lañ wax. Ma ne góor it dañ ko waroon a muur kon mu teeru soxnaam. Bu ko defee buñ ñëwee ku góor ki muri soxnaam, soxna si muri borom këram, kenn ku ne mën na caa fekk lu ko ca neex, am ca yu ko ca naqari. Njàmbaar gi nag mooy li la ci naqari nga fexe bam dañ te nga bañ koo bàyyi. Ñaar ñuy ànd dem ba mu yàgg, soxna si gis ne borom këram bii kat daa am ay sikk, baaxut, moo ma def nangam, moo ma def nangam, moo ma def nangam, mu ne lii duma ko muñ, may ma sama baat. Mu may la sa baat, nga jëli say bagage dem. Xam nga ne loolu ñëpp ko man, loolu moom jafewut. Waaye li jafe dëgg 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 kay mooy sa jëkkër def ay njuumte yu rëy yu ne weng, yoo xamante ne nii ku ko gis xam ne yow mii dangaa war a dem, nga yëg ne waroo dem, ndax nit ku ne dangaa ami manqué manqué, te bu dee ko ami njuumte ñu bàyyi la, kan mooy dimbali ñi nga xam ne dañoo ami njuumte? Nga laxasaayu nag, nga laxasaayu ànd ak moom ba soppi ko ca loola. Am na góor ñoo xam ne niñ mel tey meluñu ni woon démb, te nañ mel démb bu seeni soxna demoon mën nañoo lang ca loola, waaye nag muñ ak jàppalante ak joxante loxo moo leen mujj soppi bañ mel niñ bëgg. Noonu yi ma waxee nag ci soxna si te mu gën a suufee, engagement yu ko gën a rëy nag moo aju ci ndoddum ko góor ki, ci ki nga xam ne mooy soxnaam. Am jigéen dem ba mu yàgg nga gis ne melut ni mu war a mel, nga bàyyi ko mu dem nga takk keneen, loolu jafewut. Li jafe kay mooy melut ni mu war a mel nga mujj soppali ko bàyyi, def soxna si muy doom, motlil ko bi yaram ba téye ko. Loolu mooy li nga xam ne moo war a am. Tegtalewut nag ne fase ak mbon la, déedéet, tegtalewut ne fase ak mbon la de. Fase itam léeg-léeg solution la. Ñun ñoo ko ragal a wax rek, waaye am na diggante yoo xam ne buñ la waxee lañ séq lépp, bu fekkonte ne dëggu nga sax te ñeme, da nga ko naan tàqalikoo leen. Waaye nag ñun duñ ko wax, ñun dañ naan muñal, du ma fekkee fu ñu tasub sëy nangam nangam. Te am na ànd yoo xamante ne fañ mujj àgg ñooña moom tàqalikoo mooy solution ci ñoom. Moo tax alquran wala borom bi subxanahu wa taala yoonal li nga xam ne mooy tàqalikoo. Ayut ayut, defal li nga man lépp nag ci sabab yi nga xam ne mooy tax du am. Boo demee ba mu sës fa ba mënatut a ñàkk nag, nga xam ne kon nag daa mënatut a ñàkk mu am, ndax solution la. Fa imsaakun bi maxrufin aw tasrixun bi ixsaanin. Waaw, téyel ci njekk wala nga bàyyi ci njekk, waaye fitna la yàlla di bañ. Waaw, bi ngay ñaani daal da nga doon wax lu baax, di wax lu rafet, di maslaxa, di defi teraanga bañ may la, téyel te wéy di wax lu baax, wéy di def njekk, te wéy di teral. Boo ko mënut, bàyyil nag kenam gën a rafete, bàyyil kenam gën a rafete, bu mu ànd ak mer, bu mu ànd ak ñol-ñol, bu mu ànd ak ci dóor, bàyyi certificat médical di ci am, bu mu ànd ak yéeg ak wàcc ci kaw fitna. Suñu réew nag niñ ko mooñe moom yéeg ak wàcc mënta ñàkk, ndax këyit yi ñu lijjanti ji, waaye fase ba noppi dooni bàyyi ma moom lislaam bëggewu ko noonu. Moo tax mu ne bu leen fàtte li doxoon ci seen diggante, wala tansawul fadla baynakum. Waaw, yàlla nee na bu leen fàtte yi doxoon ci seeni diggante. Yow mi mere sa borom kër bay bés audio di nettali lam la def, nar koo sosal, wala nga nar koo yàq, wala nga nar koo wili pande, yàlla nee na bul fàtte, bul fàtte yu baax yi doxoon seen diggante. Am na benn bis boo xam ne yàlla xam na ne yaa ko jaral mu dox ci taw bi ñëw seet si la. Am na jamono joo xamante ne salaire am bi mu teggi, bi mu fayeeku lépp ci yow la ko def. Mosoo bëgg dara loola fanaan bitti, mosoo bëgg dara loola fanaan bitti. Tey nag njuumtel doomu aadama dab na ko, ak càggante dab na ko, waaye yàlla nee na bu leen fàtte njekk yi dox seen diggante. Yow mi nga xam ne it yaa am soxna, bi nga demee ba yàlla dogal gis nga ne mënatu leen a nekk, jafe-jafe am, nga nar a taxaw ci ëtt bi di yuuxu naan jàllal fële, wala ngay dóor, wala nga toog di ko jéebaane, yàlla nee na bul fàtte, bul fàtte de dox ci seen diggante. Am nay jamono mu nekkoon jongama yoo xam ne bu jaaree ci mbedd mi ñu koy seetaan, ndawam gépp yow la ko jox, ndawam gépp yow la ko jox. Waaw, ak yu bari yoo xamante ne yàlla nee na bu leen ko fàtte, bu leen ko fàtte. Loolu sax damay wax ne ci biirub sëy Waaye ci àdduna ak ñi ànd ñëpp. Léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy xool internet bi wala ñuy xool yi ciy dox lu mel ne TikTok yeeg yenn vidéo yi, dañuy mujj yàgg da nga naan ndax nit moom am ku muy wooye ab xarit wóorati na, am ku muy wooye ab xarit wóorati na, te mënta ñàkk nag, ndax nit moom faaw muy wax ak i nit. Waaye bis bu set nga xëy gis ñaar ñoo xam ne ñoo àndoon démb, doon séq yu bari, doon toog di ko waxtaane. Tey ñu amug réeroo, mën naa am politique ko lal, mën naa am intérêt àdduna moo ko lal, wala am njaxasoo rek, ndax looloog nit ñoo ànd. Àdduna day am ay haut ak i bas, léeg-léeg mu baax lool neex, léeg-léeg mu ami jafe-jafe. Ñi nite bu neexee ñu xam ne dañoo nite ba duñ ëppal, bu diggante yi naqaree itam ñu limité wu ba duñ sos, ndax loolu day bokk ci jikkoy naafeq. Waaye da ngay gis yéñ séqoon te muy yu biire yoo xam ne warut woon a génn, ku ne wóolu sa moroom moo tax nga xamal ko sa moroom, ndax nëbbu nga ko ñu bari, li tax nga xam ko wóolu la képp a tax. Tey nag doo am benn yëg-yëg, say siditi ngor, say siditi jomb, say siditi ragal yépp day dee ci yow. Nga am fit woo xam ne saytaane la koy roof ba lépp ngay génnee teg ci penc mi. Ma ne yow kuy ragal nit bu la séenee war a daw. Waaw, ku ànd ko xaritam ñu séq lañ séq, nga xëy suba la ngeen séqoon nga teg ko ci mbedd mi. Kuy ragal nit rek bu la séenee war a samp xelam, ndax yow xamante yow sax wóorut. Loolu moo daan am. Moo tax ndeysaan ña nite woon te baax, bu ab sëy masaana dox seen diggante, buñ tàqalikoo dootoo déggati ku góor ki wax jëme ci ku jigéen ki. Waaye kii ñëw di la ngorosi yow miy jigéen di góor, di tudd soxnaam sam wacc, léeg-léeg di ko tudd ba noppi mel ne kuy victimisé wu nag, di wax nag yu metti yow ko daan def. Léeg-léeg ñu naan la man dundu ma woon, man dundu ma woon. Xam nga ne du dëgg de, dund nga bay bëgg a dee, waaye baal leen ma de, waaw man dundu ma woon. Waaw, yii ka ma yoroon nangam, as gor du wax loolu, as gor du wax loolu. Ka nga yoroon yor nga ko ci sutura, bàyyi nga ko ci sutura, dundal sag dund ci sutura ak sak te bàyyi ko mu dem. Waaw, ku jigéen it noonu, léeg-léeg mu am kenn kooku woo ko envoyé ko message, mu ne ko lii ba ma ko gëjee am kenn xamul kañ la. Yaa ngi xas nag ka nga bàyyi, te looloot as gor du ko def. Moom it war na laa ragal, ndax koo xam ne ku bu kontaanee ci yow ne la yaa fi gën, yaa fi gën, ba waxal la loo defut, bu la meree sosal la. Bay bon nga xam ko di. Am na ñoo xamante ne liñ lay wax ba nga bëgg ne soggu, xam nga ne defoo ko, du dëgg, dañ lay jay rek ndax dañoo kontaan. Kooku it bu meree noonu lay waxee lu bari loo xam ne du dëgg, loo xam ne ku ko dégg xeeb la, loo xam ne ku ko dégg xeeb la. Mbokk yi, labat kon lu am solo la. Lislaam itam jàngale na ci njàngale yu baree baree bari. Suñu aada it am na nu mu ko déggee. Moo tax sax tey ñëwuma ca ponk yaak atte ya, waaye damay wax ci suñu société ak yi nga xamante ne moom méngoo ak jamono ji ñu nekk. Ndax bu dee waxi texte la di ko firi, mën naa kawe ci ñun lool wala mu suufe ci ñun lool. Waaye li ñu dund ci penc mi te ñu baree bari am ci ay jaar-jaar ak expérience, dund ko niñ ko war a dunde, loolu dafa nekk loo xamante ne mat nay bàyyi xel te mat nay jàngale. Ndax sëy moom lu fondement la, maanaam lu dëgër la, te itam lu am solo la ci société. Léeg-léeg gis mag ñoo xam ne da ngay ñëw fekk leen ñu nekk ay pa ak i mère, nañ ma baal, yoo xamante ne nii complice bi am ci seen diggante, ànd bu yàgg bi am ci seen diggante. Waaw, fi mu ne sama maam ki ne caam, mais li ma koy bëgg a nangu nangu ci góor gu ñaaw mënuma ci dara, ndax su ma ñëwee góor gu ñaaw mën naa xewi, waaye su ma demee rek mooy daal di xewaat ne sogg. Ñu nekk ay complice ndeysaan, ci nam gën a rafete. Nga xam ne ndaw ñi dañoo war di xool ci yooyu te di ci yéemu, ndax jamono ji kat gis ñu sëy 20 at moom daa tàmbulee raar. Da ngay gis koo xam ne danaan la suñ mariage bi yàgg na yàggut rek ngay dégg, am nañ ay jafe-jafe, yàgg na yàggut. Waaw, ndax tànnin waak àndin waak yañ war a waxtaanee, maanaam teel a beru geek yi nga xam ne moo ci am yëpp, kenn mënta lim num toll. Yal na yàlla yokk jàmm ci biir kër yi, yal na yàlla yokk jàmm ci couple yi. Bu ko defee ñu xàmmee ki nga xamante ne day tànn, mu yëg ne soxna lay wut. Du jigéen ñëpp nag ñoo mati soxna. Ki nga xam ne day tànn it mu yëg ne boroom kër lay wut, waaye du góor ñëpp ñoo mat ay boroom kër, ñoo mat ay kilifa. Jigéen ñaa ngi fi bari lool, waaye ku nekk xam na ne am na soxna soo xam ne booy wut ba agsi ci moom, du sa pointure, du ki ngay wut. Ndax fankixu maa taaba lakum min an-nisaa'i la alxuraan wax. Kon xoolal ki nga war a ànd nga tànn ko te nga def sa kemtalaayal kàttan. Ku góor ki, ku jigéen ki itam tànne noonu kam war a àndal. Loolu mën naa bokk ci li nga xam ne dana dëgëral seeni ànd, Mën naa bokk ci li nga xam ne dana indi barke ci diggante yi. Yal nañ Yàlla boole sàmm, yal nañ Yàlla boole aar, yal na Yàlla barkeelal ñu te barkeelal leen, yal na Yàlla barkeel sëy yi. Masawu baax ñi nga xam ne seeni sëy am na ñol-ñol, waaye ñeme leen waxtaan, ñeme leen waxtaan bala ngeen a dugal kenn ci seen diggante yi. Bu dee jigéen amal oyofuk ñëw waxtaan, ñëw ne damaa bëggoon ñu waxtaan, lu ma la def wala lu xew. Yow mi góor it nga bañ a rëy rëy lu fooyu, ndax saytaane naan la doo moroomam. Waaye jël leen problème yi teg ko ci taabal yi te bañ koo puus, waaye ngeen ñeme ko nag, ñeme problème bi, waxtaane ko, régler ko, te bu jàllee ngeen fàtte ko. Te kenn ku ne su xëyee suba ba ngoon jot la doon ab yëngutoo ma ko dalam na doon luy neexalub sëyam. Waaw, ndax bu ko naqareel it ka ko naan bu doon mana wala dangaa waroona wala lii jaaduwut, moom mën naa am ma ngay wéyaale lu raw loolu fuuf te dane cell ak moom. Gannaaw bitti gi nag mën naa metti, biir gi war a metti, biir gi nga xas ba dugg te boo génnee xamoo looy fekk ci bitti, jéem koo neexal bam neex moo ëpp solo te moo gën a wóor. Yal na ko Yàlla defal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy yi, jàppandil ñi nga xam ne ñooy tànn, ñi nga xam ne dañ caa duggoon te génn, yal na Yàlla jàppandilal leen te may leen ñu sedd seen xol. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.